Bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi nekk ci Al Ibadatu wal Xidma yëpp, di sant sëñ Xaban Diop ci taxawaay bi. Xam naa am kàddu yoo xam ne mënut a ñàkk ci leeral, muy soxna May mi nga xam ne doom la ci nun, te muy kuñ naw lool ci aw doxinam. Mel na fan yi am na wax ju génn ci waxam, ñi nga xam ne ñoom wax ju ne lañ ca soxla rek mooy la cay njuumte, waaye lay defar moom soxla wuñ ca dara, lay njuumte rek lañ soxla. Te kii wax it nag mooy juum. Ku ne xam na ne wax jooju ñu dagg di ko wërale njuumte la. Ña nga xam ne ci seeni loxo la génn tasaaroo it defaruñ, ndax mën naa am buñ doon ay defarkat kon wax jooju du tasaaroo. Ndax boo gisee rajo Sénégal bu jëkk, wax ju mën doon ñu di ko segg, bu ñu defee jullit it ba noppi dañuy ñëw ci kilifa gi waxoon, dégtal ko lim wax ba xam mën naa tasaaroom déet. Waaye su fekkente ne nit ki moom dafa mel ne sax bu waxee wax joo xam ne amut lum ca juum, doo sawar ci tasaare ko. Waaye nag bu fekkee am na lum ca juum moom nga mën ko yëkkati di ko tasaare, yaakaar naa loolu moom min nañ ko ci réew mi lool. Ndax ku ne xam na sëñ Sàmba yi xam-xam bi nga xam ne jëriñ na ko doomu aadama yi ak mat gi nga xam ne mat na ko. Waaye lu mel ni daloon na ko, te loola sax jërut woon daanaka yenn wax yi wala yenn jëfin yi. Ndax wax jëm ci biirub néeg la ko wax, waaye njuumte la. Ku dul Yàlla rek, ku dul Yàlla rek soo dee wax say wax mënees na caa segg njuumte. Yàlla sunu borom rek moo am matuk lépp lu mu wax nam ko waxee rek la. Waaye ku xam matadi gi ci doomu aadama xam ne xanaa doomu aadama bi ne patt waxut, waaye bu doomu aadama moom bu dee wax noon bi nga xamante ne njuumteem rek la yàkkamti, moom la bëgg a dégg, njuumte jooju ala kulli haalin du mën a ñàkk ci moom. Ndax ku seetlu soxna May day wax ji nga xam ne wax na ko, ku déglu lépp xam ne 90 bi ak juróom-ñeent yépp rafet na rafetaay boo xam ne am solo, am solo goo xam ne mën a jariñ doomu aadama yi, mën na jariñ goo xam ne yéeme na lool. Waaye seytaane nag day yàq, Ndax wax jooja bu seytaane di kur woon juumloo ko ci wax ji, kon ña koy dégg duñ bari. Waaye nag njuumte li nga xam ne tàbbi na ko ci biir wax ji moo tax seytaane jóg am fu mu jaar. Ndax yaakaar naa histoire yu mel nii yàgg na fee jaar, du lu bees. Ndax yaakaar naa am na histoire bu fi amoon boo xamante ne ñamu daroon tey ay kilifa lañ. Te booba it la waral histoire ba nit ñaa déggul wax ja rek, waaye waxuñu woon lu jar toju bopp. Ndax Soxna May ku ne xam na ne at yii kenn mës la dégg mu wax wax joo xamante ne du luy defar. Kàddoom yii mu wax it ba ñuy jëbalise 90 kàddu ak juróom-ñeent yépp ci defar la jëm, ci jub la jëm. Waaye benn kàddu ba nga xam ne moo cay njuumte, moo cay ñor yàqkat yi, moom la ñuy dagg, moom la ñuy tasaare. Noonu nag wax dëgg Yàlla xam nañ ko, dañ koo xam xamuk biir. Waaw, ndax man day maa jóge fii dem Ndakaaru, bokk ca ña ko ñaani ca sëñ Mansour Jamil ngir jaxasoo gu ma jaxasoo ak borom këram. Maa ko jëlee kër ndeyam it yóbbu ko kër borom këram. Yaakaar naa suñu xaban si seede la ci loolu, ndax bi may dem sama oto dafa, oto bi ma yoroon dafa paan Bambey, suñu xaban moo ma gàttandu Sedema yóbbu ma kër sëñ Mansour Jamil, moo ma indiwaat Touba, moo otoom it ci la soxna may dugg yóbbu ko këram. Kon du kuñ umpale. Te mu jëfe ci jëfi joo xamante ne man toujours dama ko doon bàyyi xel, ndax ku ne xam na fi mu bokk, ku ne xam na ne doomi Ami Seex Yaaba Jóob bu bëggut àdduna ñu laaj ko, te moom Yàlla dimbali ko ci mu mel ne wax dëgg wetu àdduna gi da ko woyefal, ndax nam ko woyefalee maanaam ñu ko bëggoon a topp sax nanguwut ko topp, taxaw carrément ni leen wóotewuma mbooloo, wóotewuma xumbeen, damaa mel ne ku jóge ci kër di tàbbi fa ma war a liggéeyi ci. Kuy liggéeyi nag jërut muy wuti àndandoo. Loolu yaakaar naa ne kuy dem sa kër borom kër man mën a taxaw wax loolu ba amoo benn topp bu la topp, loolu yaakaar naa bariwul ci jigéen ñi. Mu am jikko qualité yoo xamante ne rafet la, dëggal borom këram, toppe ko noo xamante ne dafa mel ne ku koy jaamu la, te loolu amin nag. Ndax nit moom ñi ko mën a seede mooy ñi jaxasoog moom, waaye ñi ko mën a seede it mooy borom kër bi nga xam ne moom la ko Yàlla booleel.
Te sëñ Modou de ku ne xam na ne dara buur bëtam lu dul jaamu boroomam. Ndax soxna May bu doon àdduna, kilifa yu bari ñaan si nañ ko ba ay waajuram sax dañoo mujjoon am ci jaaxle, ndax façon kilifa yu mag yoo xamante ne bu dee àdduna rek am nañ ko ba mu doy sëkk, nu ñu mën a ñëw ñaan si ko mu mën leen a wan ginnaaw daal jaaxaloon na leen. Waaye moom mu am pas-pasu jaar yoon woo xamante ne du doon yoonu àdduna. Loolu moo ko boole ak borom këram bii. Te loolu mu wax it ci biir waxam, mu wax ne jigéen ñi duñu jàppanteeg seen borom kër ci wàllu jaamu Yàlla. Loolu ñépp mën nañ cee teg xam ne li mu wax dëgg la. Ñi ëpp ci nit ñi lañuy jaxasoo ak seeni soxna mooy luñ koy defloo ci seen bopp, waaye duñu jàppanteeg moom ci dangaa war a muuru muuru, doo fi takke, doo fi yor grafaas, doo fi sol col gu bon. Duñ jàppanteeg moom ci moom ñoom, maanaam ci loolu duñ ci jàppanteeg seen soxna. Kon loolu mu ne góor ñi dañu war a am taxawaayu soxna yii leen Yàlla dénk, ñu di leen teg ci aw yoon mu jaral leen lu ne. Wax ne moom day boroom këram mooy sëriñam, ndax boroom këram moo ko jox wird. Buñ doon seet jigéen ñi nga xam ne dañuy mën a taxaw carrément ne sama boroom kër moo ma jox wird, yaakaar naa ñu ci bari sax dañoo tërul wird bay far sax seen boroom kër di leen ko jox, dana néew lool. Kon nag benn taxawaay bi bu fekkente ne maanaam jigéen da ko am, faaw seytaane day laxasaayu ba jekk ba jekk ngir ban côté laa mën a jaar kii ba daaneel ko. Loola mooy sababu mu waxee noo xamante ne njuumte la, te la lay xamal ne njuumte la na mu waxee dunde wu ni nam xam nañ ko bu wóor, na mu waxee dunde wu ni. Waaye nag maanaam ni ma koy waxee rek, nit koo xam ne moom maanaam li ngay wax lépp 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 lenn rek la cay xool muy sa njuumte. Li ma wax rek ne alxuraan am kaang ku baax la, waaye kaang moo séen mu ne buy toppab kaamil day mel ne dafa yàkkamte gisug yàq lool ba mën caa génne xam-xamam. Waaw, mu kaang muy topp taalib, ku ci topp rek, ku ci topp ab kaamil rek, maanaam daanaka fa ka ko bind daanoo rek ngay xool. Nit yi da cee am nit ñu Yàlla natt yoo xamante ne lépp lu nit di wax fu mu ca juumee rek lañ soxla. Soxna May ñaata wax moo jàll yu mu wax bitim réew fu ne, UNESCO daaw fenn fu ci ne mu taxaw fa, taxawal fa sëñ bi ba ñépp jox ko cër ngir taxawaay boobu. Kooku dund ak yow ay at ca ba muy xale ak fi mu jaar ba ak si foofu, kaddu gu damm gu rot ci moom Nga mel ne musta def dara lu baax. Te ñi manqué moom, képp koo xam ne dangaa jóg tege ci aw yoon, mel na nga war a mel, day mel ne da nga leen a seene. Ndax boo ku seetlu jataay bi mu doon waxee, da nga xam ne kii ñi muy waxal jëyu leen. Ndax toog ci jataay boo xam ne am na ñu gare faasu, am na ñu mu sóoruwul, nga dal ci seen kaw, ñu seen morom yi jigéen, egg ci ne sama kër sax maanaam mayuma ko gare faasu di fa dugg màggal. Te ñi nga toog ñu ci bari gare faas ñu nekk seeni bopp, ñu ci bari musóoruwuñ, nga xam ne da ngay xool ci yow ci biir émence yi ñoo xam ne ñu ngi xëcc seeni fulaar di muur seen bopp. Waaye ki yàqu xoolut liggéey booba, moom ma ngay xool rek la nga xamante ne mooy moom la Iblis bëgg, moom foofa lay nekk. Moo tax Iblis fi mu toll coole fi nekk, waaye ñi koy liggéeyal dafa mel ne ñoo ëpp ñi liggéeyal yonante bi. Ñi koy liggéeyal dafa mel ne ñoo gën a mànkoo ñi liggéeyal yonante bi. Te loolu am. Ndax buñ demee ba nga xamante ne maanaam nit ku ne lam bon la rek ngay fas yéene xam, yàkkamte ngaa xam lu bonam ba tasaare ko ba wax ko. Waaye bu doon nekk ci lu baax ren ba déwén amoo ci soxla, amoo ci soxla. Jikko yi yàqu yi ñoo bari. Te ku ci moytuwut jikko yu yàqu yooyu daañu yàq sa jikko. Moo tax doon ne woon rek mënuñu cee ñàkk sànni ay kàddu, ndax dañ koo xam te nun duñ waxantu. Nun amut ku nu jaral jey ci àdduna, ku nu xam ku ne xam nga loola. Ñi di moroomam ci dëkk bii waroon a taxaw taxawaayam bii siggal Sëriñ Tuuba, bokk ci der ji, te ci caaxaan rek lañu nekk guddeeg bëccëg, jógee su dal ca ñooña. Moom miy jubbanti di wax nit ñi lu leen jëme kanam, ña ngay yàkkamti mu am wax jum daanoo bañ mën caa jaare. Lii rek la, du leneen. Wax ji ku ne xam na ne njuumte la, njuumte la, njuumte lu wér, ndax ku ne xam na aada yoon wi ak ni ñuy dunde. Ndax ku ne xam na ne maanaam góor sax ngir góor ñu bari sax bu te mbooloo ma la ñuy déggee, maanaam seen doom na muy tur wa. Te loolu yàgg na ci aaday Sénégal, ndax man saa baay, nee nañ bi mu juddoo bisu ngénte bi dafa raam ci baayam mu doon Anta Gay, di ko yalwaane ko dama bëggoon ñu tuddee ko Jabeel. Te ko ne jógal foofu, tudde ko Masamba Anta Ceebu. Nga xam ne moom lu xoromoo am na ci, ndax bi nga xamante ne màgg na, sëñ Maxtaar fekk sëñ Modou Anta noppalu na. Sëñ Maxtaar dafa ànd ak sama baay sëñ Masamba, dem ci sëñ Masamba yóbbaale peñ, ne ko kat moom mii kat daa mel ne suñu waajur keneen la ca nisir, waaye nun nag kóllëre rek sëñ Tuubaa gi tax na ñu jël tur wa jébbal la ko, féetale la ko. Kon loolu aada la ju yàgg ci yoonu murit. Waaw. Kon Dañuy nangu njuumte li bu wér, waaye nag yaakaar naa lim defar, yaakaar naa njuumte li war na cee tuuti lool. Te njuumte ji noonu ma ko waxee ca sëñ Sàmba yi, man ko wax ci yeneen kilifa. Loolu rek laa wax fii. Kon ñu bàyyi xel xam ne tararal ji ak wax ji nga xamante ne ñu ngi koy wax te du waxi defar amul njariñ. Da ngeen koy yokkal ay tuyaaba rek. Waaw, da ngeen koy yokkal tuyaaba képp. Li ngeen koy waxal dafa nekkul ci moom. Waaw, wax jooju yi ngeen koy waxal dund ko nekkul ci moom. Kon nag da ngeen koy yokkal rek, da ngeen di sippi seeni yiw di ko sëfal, te loolu am. Wala amu leen yiw, moom li mu am ci rëcc rëcc ñu jël rëcc rëcc yooyu tegal leen ko. Noonu rek la demee. Noo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, jërë ngeen jëf.